Moo gën lu dul jàmm. Mais jàmm mooy justice. Jàmm mooy justice. Jàmm moo gën lu dul jàmm. Lu dul jàmm mooy alalu réew mi. Ay doomu aadama jël ko, pàccoo ko. Population bi nekk ci naqar, ci jafe-jafe. Sénégal, koo wax nga bokk pouvoir, bokk opposition, danaa metti na. Jàng mi sooxe na. Santé bi sooxe na. Économie bi, gis nga li ci am ak finance. Réew mi sàcc nañu xa lépp. Suuf si séddoon nañ ko. Sa salaire, ñaanal Yàlla say waajur bàyyi la fi kër. Mais fii, même bu la bàyyee kër, mais c'est des grandes familles. Ku ci am soxna génn. Sa salaire, boo ci fayee loyer, li des yëpp, boo yeewoo da ngay wéef. Moo tax boo defee étude, entre 10 heures ba 13 heures ci la wéef yi dem. Mooy lan?
Dépense.
Dépense. Nit ñi dañuy am, fay nañ ko loyer, di dund à l'heure.
Au jour le jour.
Ah, au jour sax bëri na, parce que da ngay joxe ndékki, di préparer añ. Añ jeex, ngay xool.
Reer.
Reer.
Des fois ordonnance fekk la fi.
Ah non, bu jeexee nag, ça y est, ñaan na Yàlla rek ordonnance ba ñëw. Boo demee ci buntu hôpitaux yi, da ngay fekk ni ko toog, nga foog dafa jaaxle, fekk ordonnance bu ñu ko jox ci biir la mu jaaxle, xamul nu muy def. Donc lu dul jàmm mooy alal réew mi nañ ko bàyyi, suuf si. Nañ ko jox ñi nga xam ne ñooy def logements sociaux. Ñu tabax ko jox nit ñi. Dañuy fay loyer, ñu def ko location vente. Bu ñu paree moom seen kër. Mais jox ko benn catégorie d'homme politique ou d'homme d'affaires, ñu koy jaayaat nit ñi, wala di ko louer, tabax ko di ko louer ñi nga xam ñoo ko moom. Je pense que sëñ Mansour Djamil, lu dul jàmm mooy loolu. Loolu moo dul jàmm. Alalu réew mi. Les ressources naturelles appartiennent au peuple sénégalais. Mais c'est pas le cas. Kon boog li dul jàmm mooy que justice soit faite. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci entre les liens de la détention ak ñi ñëwagul, ñu fexe ba attele. Bu yoon waxee ne liñ jël moomuñu ko, nañ ko delloosi. Loolu mooy du dul jàmm. Parce que jàmm du am mukk tant que ndóol bi arrêté wuñu sàcc mi. Ñii liñ jot a jël, ñu fexe ba nangu ko. Moomuñu ko.
Déedéet.
Moomuñu suuf si. Moomuñu alal ji.
Déedéet.
Gis nga li fi nekk, chaque jour nga dégg musiba boo xam ne. Mais tey, mais jara, mais prends les médias. Ki ci tane, mu ngi 2 mois d'arriérés de salaire. Ki ci tane laa wax. 2 mois d'arriérés de salaire. 2 mois, ki ci tane laa wax ah. Ñi am ñi nga xam ne ñu ngi muñ dëgg 4 mois, 5 mois, parce que amuloo pexe. Boo bàyyee foo jëm? Tëdd sa kër. Nga dem liggéey sax, ñu amel les, nga am yaakaar. Journée continue. Booy paas kenn xamul te boo fa yendoo, il faut nga lekk. Mais les gens ne savent pas les conditions dans lesquelles les gens vivent.
Effectivement.
Ñu bëgg a taxaw fii nag tey, di plaider ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, bu dëkk bu doon dëkk bu normal rek, defe naa ne sax coow du bëri. Duñ jaar sax, dañuy ñëw rek nangu li ñu jël rek yóbbu.
Yóbbu.
Donc loolu mooy li nga xam ne sëñ bi li mu wax. D'accord, mais nag lu dul jàmm moom, na comprendre rek mooy li dul jàmm mooy nañu dellu si alalu réew mi.
Alalu Askan bi.
Alalu askan, te bàyyi nag di laal alalu askan bi. Loolu mooy du dul jàmm. Man noonu laa ko comprendre. Xaw ma nag naka na ko waxee. Mais moom, man loolu laa comprendre, loolu mooy que lu dul jàmm.
D'accord, jërëjëf honorable Sanou Dione. Noonu la, abonné leen tey, like, waaye itam di partager live bi. Alors honorable, le premier ministre Ousmane Sonko tey ji aussi, comme ni ko le président defee, mu ngi woon ca Kaolack, ca Cheikh Mahi Niass, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mais ci di biir discours bi, Ahmed Khalifa Niass jël na kàddu, xam le ni président Ousmane, premier ministre Ousmane Sonko bu réussirul, Sénégal gépp ñoo échec, te moom sax bu boobaa day dem gasali boppam bàmmeel, ndax gàcce googu bëgg koo fekkee. Te it échec bu premier ministre mooy plus de 500 ans d'espoir yoo xam dañu nërmeelu.
Dëgg la wax, bien qu'on garde espoir. Am nañ ci yaakaar. Au-delà de moom, c'est toute une classe politique. C'est la dernière chance que le peuple sénégalais accorde aux hommes politiques. Amoon nañ ko ci Ablaye Wade, mais mu am benn catégorie bu mu concerné woon rek. Ousmane Sonko nag, c'est tout un peuple. Te ci peuple li ci ëpp, c'est une jeunesse. Donc li mu wax lu xel nangu la. Moo tax xalaatuñ loolu sax. Ku dul moom sax Moom sax mag la, xëy na mun na wax, mais xale yi, bu ko regee géej gi dina fees. Parce que notion wu Barça wala Barsaq mooy ku perdre espoir.
Barça.
Koo xam ne man ma jox la benn anecdote rek li mu wax. Sama benn goro bi ma nekkee Paris ñëwoon na ak ñaari sëram. Di mbiru Yàlla. Dem, ñaari sër yi échappé, ñoom yegg nañu ah. Moom malheureusement ñu delloo si ko. Quand je suis parti le voir, ma ñibbisee vacances 7 jours, di ko wax ne ko da nga am njaboot tey, géej gi boo fi deewee, xam lu ma wax? Ñun dund ñu dañuy noyyi.
Dund ñi dañuy noyyi.
Noyyi. Mu ne ma: yow yaay wax dund. Li ma li nekk nii ak dee du ko ba fii, on respire rek. Man dinaa toog un mois. Su ma amee 1000 francs, su ma ko dajale wala 2000, mooy dara, damay xëy suba dem ci géej gi di neeraan géej gi jaay nañ ko. Ma xëy fi dem ci benn entreprise, dox ba port. Journalier. Du juma jël ma doxaat ñibbisi. Mu ne ma ñun dañuy noyyi rek, dee ci kër gi ak dee ci géej gi, dee ci géej gi. Xoolal ma xale yi demoon ba toll ci esprit boobu ci ay jamono. Kon les jeunes ont repris espoir. Lenn rek nañuy demander: qu'on les accompagne.
Effectivement, surtout loolu.
Que c'est-à-dire ñu yéene jàmm Sénégal. Benn waaye tout dernièrement bi ñu éliminé Sénégal mu ci basket bi mu kontaan.
Oh là là, xanaa ko opposant la.
Te opposant, xam lu ma wax? Woy bu ñu fi indiwoon Coupe d'Afrique day mel ni Sonko moo ko liggéey. Alors que affaire bi fii la ko fekk. Ma ne ko c'est comme ça que vous raisonnez. Moo tax tey soble bi, pomme de terre bëri fi ba yàqu. Ngeen di wax mu yàqu. C'est-à-dire yéen saa yu ndam amee rek ngeen mer. Mais bu ñu eggee foofu, c'est extrêmement grave.
Très grave.
Moo tax nag ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla ñuy réussir. Xam nga coono bi du opposant wala pouvoir de. Ku nekk la nag. Am na ku voté Ousmane Sonko, xëy na sax mu gën a sonn ki nekk dans l'opposition. Kon boog victoire bi, c'est pour tout le peuple sénégalais. Nañ leen ñaan Yàlla ñu réussir. Bu élection jotee, mais ku sa chance ñëw nga ñëw. Mais nga yaakaar ne defetu nangam, échec am ci moom la concerné, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax les opposants là, li ñuy def vraiment, dama dem ne bëgguñu Sénégal ci ay détails. Moo tax Ahmed Khalifa Niass nañu ñaanal. Li mu wax, on a compris le message. Mais nañu accompagner rek, parce que l'espoir est là et l'espoir est permis. Et fi ñu teg suñu tànk mooy tànk yu dëgër la. Kon boog xam naa fi, xam nañu fi mu waxee. Mais bii wax bi wax bu encourageant la. Dama yaakaar ne dafay gën a ñaax sax les tenants du pouvoir. Parce que moom aussi am na lu mu ci joué. Donc di ñaan Yàlla moom aussi mu fekk ko ànd ak wër ak yaram, mais lépp lu mu mun a def moom tamit pour jàppale ce pouvoir là na ko def. Merci.
D'accord. Alors honorable, merci beaucoup ci jàngat bi jëm ci gàmmu gi ak la visite du président de la République et du premier ministre et du président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Moom itam mi ngi def liggéey bu am solo.
Bu am solo, bu am solo,
Assemblée nationale ak ci diggante nit yi.
Diggante nit ñi, El Malick dafay Yàlla ko may mu nekk un homme très social. Nit ko xam ne Sénégal ku nekk dafa am lu Yàlla la may. El Malick nit kese la. Te ma waatal la mu ngi jox, mu ngi joué benn rôle boo xam ne buñ ko médiatiser woon, da nga naan kii sax am na lu ko Yàlla may. C'est un homme très généreux. Des fois da ngay gis naan El Malick kenn xamul fu mu bokk. Parce que nit la xam ne c'est un homme de consensus. Nit koo xam ne jàmm rek. El Malick boo ne ko ne diw mer na, mu jóg dem seeti ko. El Malick day toog Assemblée nationale, jékki-jékki ñëw toog ci benn bureau, toog di waxtaan. Yenowu ko. Il sait que li mu soxla muy mu ngi ci nit ñi. Nekkul feneen. Donc ba pare objectif am mooy fépp fu mu dégg ne président Diomaye wala président Ousmane Sonko am na fa jafe-jafe, mu taal dàllam te du kenn du ko yëg, mu dem réglé ko ñëw toog. Loolu mooy El Malick. Moo tax am na ci lu ma xam nag, loo xam ne mu ngi koy dox.
Oui, boo ko waxee ñu gëm ko.
Mu ngi koy dox ci sutura. Yàlla na ko Yàlla sottil.
Amiin.
Nit ku baax la, nit ku généreux la. Heureusement mu nekk président assemblée, parce que président assemblée nag, c'est le représentant du peuple. Moom na réew mi yëpp jox baat.
Que mu yoral leen ko. Donc ci loolu ñu ngi koy encouragé, moo tax nga rappelé ma ko. Donc di ko rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may gudd ko fan.
D'accord, merci beaucoup, honorable Sanou Dione. Et puis une chose à préciser, l'honorable député Sanou Dione àndoon na ak Khalifa Sall. Su ma waxee loolu nag, maa ngi jëm ci élection bu mairie bu Dakar. Bëri woon na coow, bëri woon na ñu naan combine daf ci am, ñi naan dañu bëgg a xañ Barthélémy Dias.